Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
أجابني رب السماء والذي بالذي سما ومنه خاد لي سما ونعم ما لغزما. أجابني رب السماء والذي بالذي سما ومنه خاد لي سما ونعم ما لغزما. سلامني من الردى لم ينونا بما لدى وراد لي من اهتدى وكان لي وزما. مدالي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسرور ودام من تعزما. أكرمني الباقي القدير بأنني عبد القدير وجاد لي بما يدوم بأهله متزما. لو خطاب بذاكرا ودياب المساكيرا عبدا شكورا شاكرا وببقاء عزما. لخدف لولازي وخدا لي در النازي وليا كان برازي وليا خادني هما. أجابني بالعزم في النار والمنتسم ودها تزومي ولا يزال ملما هو الإله هو زمان مولي زمان بلا همان وخلق فاني الكما.
Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu ci turu waa Jamaatu Saalihin gépp, ci njiital Sëriñ Jili Touré mi toog, nga xam ne moo nekk ci boppu daara ji, di jëwriñ ji tamate ko sëkk nag. Di la nuyu nag ci baat yi ma tudd léegi te Yàlla terale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam, te benn nuyoo féetewu ko kaw, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di amaat mbégte lool te di ko laytaaye ak sant goo xam ni dañ koy jëmale ci suñ borom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkaat la fii tey te mayoon ñu ko ca at yi ñu génn. Di ko sant bu baax ci boole gii nga xam ne boole nañu ko ak yow ci tool bii nga xam ne moom nga nekk di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te wuutu ca nag sa wayjur wa. Di wax ni rek kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax sëriñ bi dara ump ko ci doxalin wi. Ndax sëriñ bi kat dara ump ko ci doxalin wi. Kon nag li ciy jiitu rek mooy sant. Foofa lay tàmbalee, waaye foofa rek it lay yem. Cant gi sëriñ Jiili nag di jotal ci yow, kaddu la yoo xam ni mbooloo mépp ko bokk. Di la sant bu wér Mbàkke ci yaatal gii nga xam ni yaatal nga ko liggéey sëriñ Tuubaa bi ba mu agsi ci nun te nga jaarale ko ci moom. Ndax kat lu nu Yàlla wërsëgale rek la, waaye du lu ñu donn ci ay baay, du lu ñu liggéey ci sunuy ndey. Yàlla moo ñu dimbalil boppam, dugal nu ci biir sëñ Tubaa, ñu dajee ku mel ni yow muy liggéeyal sëñ Tubaa te am yéen ju sell jum jiital. Suñu borom xéewale nu nu bokk ak yow liggéey bi te nga nangul nu ko. Sëriñ Jiili nag nee na mi ngi lay sant bu wér, sant goo xam ni kaddu gum jël jàpp ni bu la ko waxee cant gi mat, day wëlbatiku xeeb ko ngir jàpp ni war naa mën a wax kaddu gu ëpp kaddu googu. Waaye lu ci mën a am rek nga xam ne xolam bii day moo yóbbaale mboolem sunu xol yi ñun waa daayira Jamaatu Saalihin bépp jëm ci yow day ak cant rek lañ lay ëmbal ak di la ñaanal. Ndax kat sëñ Tubaa rek la nu am, sëñ Tubaa rek la nu bëgg, sëñ Tubaa rek lañ fas yéene liggéeyal it nag. Donte ne néew nañu doole nag, waaye dañuy fekk koo xam ni xam na yoon wi te yéeneem sell na te wóor nañu ni li muy liggéey lu bu ciy noppi sëñ Tubaa di ko nangul ni mu ko bëggee, ñu fexee dugg ci loolu ndax ñun sunu mbir jag àddina ak àllaaxira. Loolu moo tax ñu ameel la ak cant bu wér, ameel la it ngërëm lu wér loo xam ni nun ñoo la ko war a sant te it ñoo la war a gërëm. Ndax day mel ni liggéey bi bu njëkk ci tool yi rek lañ ko yemale woon, waaye suñ borom tawféexal nañu ba dañ ñuy woo ci tool yi, di ñu woo ci liggéeyu daara yi, di ñu woo ci yeneen liggéey yu aju ci yu mel ni yooyu. Te loolu lépp ak sant la, waaye ak dolli ko la goo xam ni yëg nañ ko, waaye mbooloo mi it ñëpp yëg nañ ko te bégg nañ ko. Di ñaan ci dara ji sëñ Tubaa nga yàgg koo deflu, di ci liggéeyal sëriñ Tubaa, di ci taxawal lislaam ci anam bi nga xam ne noonu la ko sëriñ Tubaa bëggee, te Yàlla kartanal la, te it nun Yàlla na nu fekk nuy jege waxtu wu ne, ba saa bu ndigal ñëwee rek ñu fas yéene koo jëfe ci barkeb sëñ Tubaa. Sëñ Jiili it di wax ni mi ngi lay seedal ni mbooloo mi day mbooloo mu neex a àndal la. Mi ngi lay seedal ni day mbooloo mi day amu ci benn jafe-jafe, ndax ñu ànd ngir lislaam de baaxoowuñu coow, baaxoowuñu wanante ginnaaw, rawatina ñu ànd nag te sëñ Tubaa rek tax. Te loolu moo jur sunu ànd bii, ñun ñëpp maase topp ci ginnaawam ngir jëmi sëñ Tubaa ak so gi muy sofi yow, àndaale suñuy jëf, te saa su ne ñuy gis ne yokkutee ngi ci, njariñ a ngi ci. Ne kon nag mi ngi lay seddal taxawaayu mbooloo mi ci tool yi ak bépp xitma boo xam ni bu bàyyikoo ci sa ndigal la te daara ji war cee taxaw, taxawe nañ ci taxawaay boo xam ni moom yéem na ko lool, te Pastef biñ ciy àndalit neex na ko lool itam. Ne mi ngi la koy seddal bu baax, di la seddal ni mbooloo mi daal amut dara lu mu leen mën a faye lu may lii mu leen di defal, muy saa bu ñu demee ba liggéey bi jeex ñu jàpp bis dikk nga nangul nu ko, may nu ab siyaar. Kon nag nee mi ngi lay seedeel taxawaayu mbooloo mi ci ginnaawam, ci di la wax ni daal lépp woyof na ci moom toy, te yëg na ni it ñaan yaa ngi ñëw.
Su ko defee itam mbooloo mi it amel ko kàddu cant moom, ndax jikkoom ak pas-pasam ci sëñ Tubaa, ak bëgg goo xam ne bëgg na ko sëñ Tubaa, ak fas yéenee dem goo xam ne fas yéenee na koo dem. Moo xam ku bëgg a dem la nga ànd ak moom, ku bëggut a dem itam du tee moom fi mu bëgg a dem dana fa dem. Pastef boobu la ko mbir mi toll, moo tax saa bu gëstoo dana gis ñoo xam ni danañ topp ci ginnaawam. Kon nag yow mi nga xam ne yow sunu kilifa ñun ñëpp, nuy sag jaboot di sofi yow di ñëw di liggéeyal sëñ Tubaa ci biir tool yii, noo ngi lay seedal ne sëñ Jiili mii kat mat na jëwriñ sëkk. Te it li mbooloo mi bari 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 bari, kenn koo xam ne raw nga ko ci Pastef amut, kenn koo xam ne raw nga ko ci Pastef amut, te moog nun ñëpp ñoo maase yam. Waaye daal kàddu yi fa muy mujj ba fa muy mujj mooy na la wóor ni mbooloo mi day ñëpp maase nañ yow sëriñ bi di la sant, di la sant sant gu wér, ndax day yor doole day ak yor jom day ak yor fulla maase le lépp jaay ko sëñ Tubaa dafa neex lool te dal am xel lool ci murit. Rawante nag koo xam ni ñi koy dégg ak ñi ko jege te ne fi moom ñoo yem kepp, ci ragal Yàlla rek lañ ko xam ak topp Yàlla, bëgg Yàlla ak yonentam ba, tey liggéeyal sëñ Tubaa te fas yéene doon ab jaamam ba faw. Ku mel noonu nii nag moo tax ñi koy dégg te daje ko ragal Yàlla ci moom mu waxal ko jikkoom ak ñene fi moom ñooyam képp, kenn déggule ci lenn lu dul Yàlla ak yonent ba ak fas yéene liggéeyal sëñ Tubaa. Loola nag sun biir cant gii njukkalul waa lislaam yépp dañ ci ànd, lislaam gépp amel nañ lu njukkal, ndax pas-pas bii kat xañ na ñi fi teew néew nañu, waaye ñiñ ko bokkal bari na lool, waaye ñi ko mën a yëg rek ñoo ko yëg. Waaye nag bu boobaa dañuy waxaaleel waa lislaam bépp di wax ne lislaam gépp amel nañ lu njukkal, te ñoo ngi lay njukkal bu baax a baax Mbàkke Balla, di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ko wér ci barki Sëñ Tuubaa xasaay itam yi. Di wax ni rek daaw bi ñu bàyyi koo fi yow dellu, dañoo daal di toogaat xool suñu bopp, xaw a ànd ak kersa tuuti, ndax xam nañu ni day sëñ Tuubaa day moom li nu yor lépp, buñ ko nangoo jox suñuy doole it war nañ koo nangoo jox suñuy alal. Ci lañ toogee nag seetlu mbooloo mi, wutal ko ak nose goo xam ne ci lañ ko def, nit ñi fas yéene ci jaayante di ci def seeni addiya. Bañ ko defee itam Yàlla mi dogal ak ndimbalul sëriñ bi yëf yi yomb lool, te it ànd ak yokkute lool, ndax day mel ni mbooloo mi sax dañ doon xaar ñu ni leen dañoo def ay jaayante yoo xam ne dañ koo sartal ci biir mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu ko defee li dugg ci mbooloo mi toll na ni daanaka li fi nekkan te doon jëf, kenn ku ci nekk nag la nga sartaloon ci addiya ci at mi joxe nga ko ba wëlbatikuwaat sax jaayantewaat yeneen jaayante yoo xam ne dolli nañ ko ci. Ñoom mbooloo mi yépp loolu ñu doon jëf nag ñu ngi ko doon jëf ci biir jëwriñ ju màgg ji muy sëriñ Jili, waaye moom itam jëf jooju jëpp na ngeen xam ne maase na andi lépp sunu sang bu baax bii muy sëriñ Cheikh Mbackeem Sëriñ Saliou. Muy liggéey boo xam ni julliti Yàlla yi bëgg a liggéeyal sëñ Tubaa ànd ak kóolute noo fab seen alal xam ni fu jëm ci sëñ Tubaa la ñu dugal ko fa te kenn neexalu leen, kenn waxu leen dara. Kóolute gi sëñ Jili mi am di ñëw ci yow mbooloo mépp moom lañ am, donte ne am na ci ñoo xam ne ren ba déwén lañ fi ñëw, waaye wóor nañu ni li ñuy teg ci sa loxo ci sëñ Tubaa képp lu jëm, ndax nun xam nañ ci lu wér. Su ko defee nag addiye jooju biñ ko xaymaa taxu koo bari lool nag, ndax kersa rek lañ ko indee, waaye mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk te di ko jëf te bokkuñu fu ñu ne te xaw a fasanti ko ba ñu góorgóorloo ba def li ñu man lépp ci seenu néew doole, indi nañu 12 million yu tegal 70,000 yu tegal 81. Waaye na nga xam ne kersa rek ko lal nag, ndax bu doon milliard it ah sëñ Tuubaa mi ñuy dabu ëpp na loolu. Bu doon téeméeri milliard it mënoo ñoo dab ak ki ñuy dabu muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Koo xam ne nag li nga yor lépp moo la ko jox, nga di ca sàkk tuuti di joxe, mënoo ko naw. Fekkente ne ku xam sa bopp nga mënoo ko naw, da nga xam ne kersa rek ku jiital. Te ñoo ngi ñaan ci daraje sëñ Tuubaa nga ñaanal ñu sa maam ju baax ja mu dolli nu, mbaa boog mu gën noo dolli ba lépp loo xam ne nii suñu yéen la ci yow ci toolub lislaam bii ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa nu man koo defee ni nga xam ne noonu nga ko bëggee. Ndax yow kat xam nga yoon wi, xam nga yoon wi ni nga ko bëggee rek, nun loolu mooy li ñu ciy ñor, ndax xam nga li nga xam ne mooy yoon wi. Su ko defee nag di sant mbooleem jëwriñ yi nag ñi bàyyi ko Ndar, Ndakaaru, Cees, Jobaas, Pout, Njaareem, Bambey, fu ma fàtte rek ñu fàttali ma ko, Sébikotane, Tiwaawan, ñoom ñëpp Mbooloo yooyu yëpp teew nañ fi ak jëwriñ ji nga xam ne moo nekk Touba ci taxawaayam. Ñu lay seeral ne ñoom ñëpp jëwriñ yooyu ak seeni mbooloo ñëw nañu. Li ma waxoon léegi rek, kàddu yi moom lu mënti xew ci sant rek lay mujje. Bu ñu santee mbooloo mi rek, sëñ Abdul Ahad mi da ciy dugg, day doom di bokk te mbir mi kat kenn jiitu ko ci daara ji, di fa jàngale xam-xam yoo xam ne dars yi muy joxe ku koy dégg te di murit rek, boo jëfoon ci sëñ Tuubaa benn, boo ko dégloo guddi moom boo xëyee ci sëñ Tuubaa dong nga mën a xëy, waaye mënoo xëy ci leneen. Kon nag Mbàkke, loolu ñu ngi la koy seereel, jëfam ci biir daara ji ak taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci digganteem ak sëñ Jiili mii ci jàppale ko ci liggéey bi ba mu agsi fii. Di gërëm it sa njabootu bopp gi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi, ndax tool yi ni ñuy saafonteeg taalibe yi ak di leen taxawu, rawatina ñi bokk jamaatu saalihin, ngir wane ni ci jaboot gi lañ. Loolu it bokk na ci li sawarloo mbooloo mi, bokk na ci li leen gën a dolli pas-pas ak pastéef, te lépp loo woote it bu ñu ñëwee ca kanam la ñuy ne. Kon nag loolu ñoo ngi la koy seedeel bu baax a baax, di ñaan daal ci daraja yi Sëñ Tuubaa suñ boroom dëgëral ànd bi, di la ñaanal nag, ndax nun ay jaami Yàlla rek lañu, waaye li ñuy néew néew doole suñu xol yi sarse nañ ko bëgg Sëñ Tuubaa moom, te wóor na ma ni dootu dellu ginnaaw. Nu sañ a ñaan nag Yàlla ci daraja yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu lu dul moom, mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool te wér, ba li nga bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoon wi nga defee ko ni nga ko bëggee, ci barke Sëñ Tuubaa ak barke barab bu tedd bii nga xam ne fi lañ la fekk. Jërëjëf Mbàkke.
Salaamu aleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo bu ànd ak ziyaar.
Dafa mel ne kàddu yi ñu war a wax, kii sëriñ bi jël kàddu yi yóbbaale na.
Nee na day mel ne kàddu yi nu waroon a wax, sëriñ bi jëloon kàddu gi yóbbaale na ko.
Li ko waral moo di làmmiñ yi rek a yëkkati kàddu, waaye xol yi mu jóge bàyyi benn rek la.
Nee na li ko waral mooy làmmiñ yi rek ay yëkkati kàddu, waaye xol yi moom benn la.
Xanaa ginnaaw tuub sa borom ak sant ko,
Nee na xanaa ginnaaw tuub, tuubal sunu boroom ak sant ko,
te ñaan cant ga ma Yàlla ci noonu mu nangul nu ko.
te di ko ñaan cant ga mu yellool ci nun mu nangul ñu ko.
Waaw, moom mi nga xam ne moo xam lépp, man lépp, sañ lépp,
Moom mi nga xam ne moo xam lépp, man lépp, sañ lépp,
moo nu mën a nangul cant ga Yàlla suñu diggante moom.
moo noon mën a nangul cant ga yell sunu digganteek moom.
Ndax ni'matul husna mooy Xaadimul Mustafa.
Ne ndax nee na an ni'matul uzma mooy xadimul Mustafa.
Loolu sunu xalaati xel mënu ko dab.
Góor góor góor, cant la de.
Nee na loolu sunu xalaati bopp mënu koo dab.
Li mu defal ñun suñu diggante ak Xaadimul Mustafa, mu ne ni mu defal suñu diggante ak suñu Mustafa,
Nee na lii nu sunu borom defal ci sunu diggante xadimul Mustafa,
nga xam ne ab xam-xam yóbbu wuñu ca, jotale wuñu ca,
nee na nga xam ne ab xam-xam yóbbuwunu ca, jotale wunu ca.
am man-man jotale wuñu ca,
Nee na ab man-man jotale wuñu ca,
am njàmbaar jotale wuñu ca,
Ak njàmbaar it jotale wuñu ca.
Rëy wërsëg jotale wuñ ci.
Neen
Rëy wërsëg it wallaahi. Lay bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, ak cant la, bàyyi ko.
Nee na rëy wërsëg it jotale wuñu ca.
Kon wax na ne tawfeex rek ci yërmande mag ngëneelam lum nu tawfeexal rek.
Nee na kon xam na ne tawféex rek jum ñu tawféexal ci yërmandeem ak ngëneelam la.
Moo tax loolu xel lott na ci da dayo ba.
Nee na loolu xel lottu na ci dab dayo ba.
Wallaahi wallaahi.
Làmmiñ lott na ci jottali cant.
Làmmiñ it lottu na ci jottali cant ga.
Waaye baaxam googu ma baaxee ngir ku baax ki mun boole.
Nee na waaye baaxam googu mënu baaxe ngir ku baax kim nu booleel.
Yàlla nangu leen cant ga ci Yàlla.
Yàlla na nu nangul cant ga ci Yàlla.
Amiin amiin.
Suñ boroom ginnaaw bu nu tuubee te sant.
Nee na sun boroom ginnaaw bu nu tuubee te sant.
Maa ngi ñaan defar gi mënu defar.
Nee na mi ñu ngi ñaan defar gi mënu defar.
Boole ñu Xaadimu Rasuul tawfeexal nu nangu ko.
Boole ñu Xaadimul Mustafaa te tawféexal ñu nu nangu ko.
Gëm ko.
Gëm ko.
Yaakaar ko.
Yaakaar ko.
Doyloo ko.
Doyloo ko.
Wéetal ko.
Wéetal ko.
Suñ diggante ak suñ borom.
Sunu digganteeg sunu boroom.
Te luñ ca def rek yées na cër bam ci Yàlla
Te luñ ca def rek yées na cër ba mu yelloo ci ñun.
Li ñu dimbali ci ak defar rek.
Nee na li mu ñu dimbalee ci ak defaru.
Na naw nan ko, sant ko bu baax.
Nee na naw nañ ko te sant ko bu baax.
Gën na koo doole nag.
Te ñaanit mu gën ñu koo dollil nag.
Ba mu dëppoo la nu war ci jàppal suñu diggante
Ba mu dëppoog lanu war ci ak jàppeel ci sunu digganteeg Xaadimul Mustafaa.
Loolu suñu diggante ki nu boole ñun ñëpp la.
Nee na loolu sunu digganteeg ki nu boole ñun ñëpp la.
Waaye ñun ñi mu booleel nag.
Nee na waaye ñun ñii mu booleel nag.
Ab cër ci moom.
Ab cër ci moom.
Muy cërub gëm.
Muy cërub gëm.
Cërub bëgg.
Cërub bëgg.
Cërub doyloo.
Cërub doyloo.
Cërub wéetal ko.
Cërub wéetal ko.
Noo ngi santante ci suñu biir.
Nee na ñun ñi ngi santante ci sunu biir.
Ginnaaw nag ne mbooloo mu nekk subhaanahu wa taala ne mbooloo mu nekk mën nañu leen woo ci tur seen jëwriñ.
Nee na ginnaaw nag sunu borom subhaanahu wa taala nee na mbooloo mu nekk mën nañu leen a woo ci turu seen jëwriñ.
Kon seen jëwriñ ji ngeen àndal
Nee na kon seen jëwriñ ji ngeen àndal muy sëñ Gile Touré.
mooy sëñ Gile Touré. Kon lu ñu ko sant rek ñun ñëpp noo ngi ci biir.
Nee na kon lu nu ko sant rek ñun ñëpp ñoo nga ca biir.
Daa mel ni moom ak pëstéefam ak doxinam tarjumaan la ci sunu xol ñun ñëpp rek.
Nee na moom day mel ne ab pastéefam ak doxiinam tarjumaan la ci sunuy xol ñun ñëpp.
Li mu ànd ak yéen de.
Nee na nii mu àndeek yéen de.
Jiitu leen ci ngeen joyal ci liggéey bi.
Jiitu leen ci ngeen jooyal ci liggéey bi.
Man na ne démb rek la fi jógee de.
Nee na mën nañ ne démb rek la fi jóge.
Andi ab liggéey.
Indi ab liggéeyam.
Te ni mu ànd ak yéen tey jii.
Te ni mu àndeek yéen tey jii.
Bu ëllëgee ma suba yi ma dellusiwaat.
Te ni mu àndeek yéen tey it bu subaa it mu daal di dellu si waat.
Waaw, dafa mel ni dëgg-dëgg njébbalu nañ koy waxe ne jox naa la suñu bopp tey ak ëllëg.
Nee na day mel ne njébbulu dëgg-dëgg ni ñu koy waxee di wax ne jox nañu la sun bopp tey ak ëllëg.
Kon ku joxe sa bopp de bàyyi woo ci ca la sa bopp moom dara.
Nee na ku joxe sa bopp nag bàyyi woo ci la sa bopp moom dara.
Waaye mel ni jooju tawfeex moom am na ko.
Nee na moom nag day mel ne jooju tawféex moom am na ko.
Waaw, de Du lu ma gënal.
Nee na du aw maniinam te du lu ko gënal.
May taxaw di kañ kenn ci kanam boobu.
Mooy mu taxaw di kañ kenn ci kanamu mbooloo mi.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
Wa ma shahidna illa bi ma alim na.
Te bu dee wax rek ñu mën def la ñu xam rek la ñu mën.
Waaw, te nee na buñ dee wax nag nun mën a def lanu xam rek lañ mën a wax.
Liggéey bi nga xamante ne moom ngeen jiital ci seen loxo.
Nee na liggéey bi nga xam ne nag moom ngeen jiital ci seeni loxo.
Ni ko ki ngeen jox kàddu waxe rek.
Nee na ni ko ki ngeen jox kàddu waxe rek.
Amu ci lenn lu fi egsi ñu di ko taatan.
Nee na amul lenn lu fi egsi ñu di ko taataan.
Lu dikk dañ koy sotti rek.
Nee na lu dikk dañ koy sotti rek.
Tey jii ite yi mu dajal mooy itey daara ji.
Nee na tey jii ite ji mu dajeel muy itey daara.
Mooy nattu njël yi.
Mooy nattum njël yi.
Nattu njël yi nag bi ñu ko seetee.
Nee na nattum njël yi nag biñ ko seetee.
Yi ci gën a jàmp fi mu nekk.
Yi ci gën a jàmp fii nu nekk.
Kafe ci la.
Kafe ci la.
Moo tax saako su ndaw si ngeen seen ci kaw defukaay bi.
Nee na moo tax saako su ndaw si ngeen seen ci kaw defukaay bi.
Santillon café bu ma doon seetu la.
Nee na santillon café bu mu doon seetlu la.
Daa mel ni café yi ci dëkk bi fi nu toll.
Nee na day mel ne café yi ci dëkk bi fii nu toll.
Benn gënu ko ci ràññi ko.
Benn gënu ko cee ràññee ko.
Benn gënu ko ci jàppandi it.
Benn gënu ko cee jàppandi it.
Mu bëgg nag teg ko ci loxoom.
Nee na nag mu bëgg teg ko ci loxoom.
Mu ànd ak ki ma doon sama jarbaat bi ma doon seetloo café gi.
Bu ko defee mu ànd ak jarbaatam bii mu doon seetloo kafe gi.
Ñu ma def ko café te yóbbu ko ca nattukaayu njël.
Bu ko defee nag mu def ko kafe te yóbbu ko ca fa ñuy natt njëli daara ji.
Suñ ebo jëlal saako ci bi jox. Lii de ci la dëkk. Yaakaar naa bi fi mujjee andi lu mat lu jege 100 siwoy café gu ñu saaf ba wal ko. Yàggu de. Xanaa su njël li la boroom liggéey bi soob mu tollale ko foofu ba neexut a andi lu doy sëkk de.
Waaw, nee na sëñ Gile de ci nii rek la dëkk. Yaakaar na ne bi mu fi mujjee indi lu mat 100 siwooy kafe gunu saaf boobu yàggut. Nee na xëy na njël li la sunu boroom soob mu yóbbu ko foo xam ne neexut a matale.
Loolu rek moo tax ñu wut luñ ca dolli.
Nee na loolu rek tax ñuy wut luñ ci dolli.
Kon sëñ Gile boo jógee rek naan waxtaan ak sama jarbaat bi sëñ Yuusu Jenn.
Mu ne sëñ Gile kon boo jógee nga waxtaan ak jarbaatam bi sëñ Yuusu Jenn.
Sëñ Yuusu waajuram jëwriñ ji gën a ràññ ko ci yoon wi la bokk, sëñ Naar Jenn.
Waaw, nee na sëñ Yuusu mi waajuram ci jëwriñ yi gën a ràññeeku ci yoon wi la bokk, mooy sëñ Naar Jenn.
Waaw, waajuram bu jigéen nag.
Nee na waajuram wu jigéen nag.
Noo bokk waajur rek.
Nee na ñoo bokk waajur rek.
Doomi Sëriñ Fallu la.
Doomi Sëriñ Fàllu la.
Waaw, waaye daa mel ni rek loolu maamam wax. Bi'tu bunuwwati bil iraada.
Nee na waaye day mel ne loolu yi maamu wax, loolu yi maamam wax.
Maam Cheikh Fadal.
Ne Maamam Cheikh Mahamadul Fadal.
Ne bi'tu bunuwwati bil iraada.
Nee na ne bi'tu bunuwwati bil iraada.
Moom foofu la nekk moom
Day mel ne moom mi foofu rek la nekk.
Xënte woowu fi lenn lu dul ak taalibe rek.
Nee na xante woowu fi lenn lu dul ak taalibe rek.
Taamu ko ci mu ànd ak yéen ci liggéey boobu rek.
Nee na looloo tax mu taamu ko ci mu ànd ak yéen ci liggéey boobu.
Suñ jëlee biñ ne noo ngi seenu ab nawet daaw.
Nee na sëñ Gille biñ ne ñoo ngi séentu ab nawet daaw.
Waaw, ba ban duggee ci nawet ba.
Ba bañ duggee ca nawet ba.
Ak biir nawet bi.
Ak biir nawet bi.
Ak biñ ko génnee.
Ak biñ ko génnee.
Ba fii nu toll.
Ba fii nu toll.
Ñoo yem dong ci moom.
Ñoo yem dong ci moom.
Amu ci waxtu.
Amu ci waxtu.
Waaw, amu ci waxtu nekk moom.
Waxtu wu nekk rek mi ngi ci liggéey bi.
Mu mel ne xorondom rek.
Nee na day mel ne xorondoom rek.
Waaw, waxtu beccee rek maa ngi daw di wutiwaat lu
Nee na waxtu weccee rek ma ngay daw di wutiwaat.
Waaye ñun ñëpp nag.
Nee na waaye ñun ñëpp nag.
Loolu mu wax ne sun borom dafa wax ne man mbooloo mën nañ leen a woo ci turu jëwriñ.
Nee na loolu mu wax ne sun borom dafa wax ne mbooloo mi mën nañ leen a woo ci seen turu jëwrin.
Lii ma koy seeral.
Nee na lii mu koy seereel.
Kenn ku nekk ci noonu.
Kenn ku nekk ci ñun ñi.
Jàpp naa loolu nekk ca xolam bi.
Jàpp na ne loolu rek a nekk ci sab xol.
Waaw, ku ci tawfeexam eggut ci lam ko mën a it. Moom lam man maa ngi koy jëf.
Waaw, nee na ku ci tawfeexam eggut ci nam ko mane it moom lam man ma ngi koy jëf.
Kon nag cant yi noonu ñëpp noo ko bokk.
Nee na kon cant yi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ànd gi ngeen ànd ak moom.
Nee na ànd gi ngeen ànd ak moom.
Ci yëngu tool ya.
Ci yëngub tool yi.
Ci yëngu jumaa yi.
Ci yëngub jumaa yi.
Ci yëngu jàngukaay yi.
Ci yëngub jàngukaay yi.
Ànd ngeen ci ànd ak moom dara du ci sama kumpa.
Nee na ànd gi ngeen ci ànd ak moom dara du ci kumpaam.
Waaw, kon maa ngi war a cant gi ñun ñëpp noo ko bokk rek.
Nee na kon na leen wóor ne cant gi ñun ñëpp ñoo ko bokk rek.
Waaw nag, ginnaaw bu nu tuubee te sant.
Nee na mi ngi ñaan nag ginnaaw bu ñu tuubee te sant.
Yàlla na sa borom maasale ak njéggal ñun ñëpp.
Yàlla na nu sun borom maasale ak njéggal ñun ñëpp.
Te nangu ñu sant ko yàlla ak moom.
Te nangul ñu cant ga yelloog moom.
Yàlla gën a suuxat sunuy ruux.
Yàlla na gën a suuxat sunuy ruu.
Ci liimaan ak lislaam ak lisaan.
Ci liimaan ak lislaam ak lixsaan.
Suuxatal nu ko ci alxuraan ak xasaayid.
Suuxatal nu ko ci alxuraan ak xasaayid yi.
Bu mu bekkoor mukk.
Bu mu bekkoor mukk.
Yaa rabbi.
Yaa rabbi.
Te tawfeex ji mu nu defal.
Te tawfeex ji mu nu defal.
Te aj ko ci ngëneelu boppam ak man boppam rek.
Te aj ko ci ngëneelul boppam ak man-manu boppam rek.
Yàlla ko wéyal ci noonu ak ci lum nu tànnal ci àndandoo.
Yàlla na ko wéyal ci ñun ak lum nu àndal ci lum nu tànnal ci àndandoo.
Ci ay njaboot.
Ci ay njaboot.
Ay wér.
Ci ay wér.
Ay wërsëg.
Ay wërsëg.
Ak man-man.
Ay man-man.
Sun lépp.
Sun lépp.
Yàlla na ko sa borom jeexal ci ngërëmam.
Yàlla na ko sun borom jeexal ci ngërëmam.
Te boole nu sàmm.
Te boole noog moom sàmm.
Ba bu nu ruur dara.
Ba bu nu ruur dara.
Bu nu dara ruur.
Bu nu dara ruur. Barke borom Tuubaa. Amiin.
Xanaa waxeenu xoromale yi fi nag dama bàyyi suñ galas moom jotuñ leen ko.
Nee na xam naa waxee ni xoromal yi ci des nag tey bàyyi sëñ Galas mi jottali leen ko.
Ndax yàlla ma jaar fi sof xorom. Jërëjëf, xanaa gën a santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax, tey gën a tuubal suñu borom te di ko yalwaan ci kàttanam ak man-manam. Yàlla na ko soob mu yàggal fi jëmmam ji lool te lépp ànd ko wér, te yàlla na Sëñ Tuubaa gërëm léppam.
Amiin, amiin, amiin.
Fa ndam amee njariñ yàlla bu ko fa kenn ëppale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xanaa di wax ak suñu bokki donga yi rek, Ndax day mel ne sëñ bi junj nañu ay baat. Bi ci jëkk mooy li mu wax ci sëñ Gile, mooy tool ya ak jànguwaay ya ak jumaa ya. Loolu day li mujj a wax ne liimaan ak lislaam ak lihsaan génnuñu ñett yooyu. Sëriñ bi it musta xëy furut foofu, jaamu yàlla ak liggéey. Moom nag ab liggéeyam da koo jëmee ci liggéeyub sëriñ bi, muy sëriñ bi defar doomu aadama yi rekk ko fi indi woon. Ni nga xam ne sangam ba defar doomu aadama yi ci seeni jikko moo ko fi indi woon. Sëriñ bi ci loolu la mas di xëy di ci gont, te yàlla wërsëgal na ko, taw feexal ko, yaakaar musta tase ci moom. Kenn musta ñëwit te amoo la nga bëgg. Du defere mukk nag Bawal di ko yóbbu Saalum, ndax daa xam ki muy defaral. Su defaree Bawal rek, Bawal gam jóge woon la koy delloo, na ko demal ñu xool ba xam. Su defaree Saalum it, Saalum la koy delloo. Waaye ku ci mas a xëyee sa kër baay, ba nga ñëwee ci moom ba mu noppi ci yow, ba nga demee xëyat xajatoo ci sa dëkk baay bay xëj ci kër ga, da nga beru beneen dëkk sanc ko, sa dëkkub baay tas fekk sa dëkk boobee. Loolu nag yàlla mosu ko jox benn jaamam bu dul sëriñ bi. Sëriñ bii nag nii ngeen dajee nii, li ma wóor na mooy bokk na ci lim gën a sant yàlla mooy ba ngeen fi toogee ba tey néewuñ kenn wàññi leen coow li, te loolu ab yar moo koy def ci doomu aadama. Te wóor na ko ne yar bi ca daara ya ngeen ko defee ba soog a ñëw ci moom. Te loolu mi ngi tegtaloo ci jëwriñ ji leen yàlla booleel, ndax kenn ku ne sa doxinu jëwriñ rek ngay doxe. Sëriñ bi boo gisee mag ñam àndaloon yemuñoo kenn, mooy da leen nàmpal ci ay jikkoom ba buñ génnee moom rek la ñuy doon. Kenn ku ci nekk nag kala yar jikko jooju rek nga yor. Moom mii nag daa mat a ñaanal yàlla, ndax fii mu toog ak lii ngeen di teg ci loxoom, moom day ba mu cay tollu dëgg te gis ay kilifaam, musta am yaari dàll, musta am ñaari mbubb, musta am mukk dépense bu añ teg ci boobu reer. Te booba mën na ko am ni ko ñëpp mën a amee, waaye daa xam ne ay wutukaay a ngi nii ca diir bu gàtt duutu leen gis, mu fas yéene bala leen noppee gis lam doon bëgg ci ñoom lépp mu am ko. Ñooñee nag la noonu dann di wut ci ñoom seen ngërëm, muy yaari way juróom yi ko seq di sëriñ Abdou Lahad ma dib sëriñam ak sëriñ Saaliwu. Musta bay lekk, musta jënd oto, musta jënd mbubb, musta tabax kër. Genn kër gam amoon képp lañ ko xamee. Te lu nit di tumuranke rek tumuranke na ko ci dëkk bii nga xam ne borom dëkk bi tumuranke na ko fi, way juróom bu baax way tumuranke na ko fi. Te boobu àdduna wan na ko kanam, mu wan ko ginnaaw, xam ne àdduna gii du dara, li mu koy xoymbet ci jàmbur rek la ko jële, ci dana ko jële si woon. Moo xam ne kon li ko fi indi mooy jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci buntam ci Sëriñ Tuubaa, mu fab dëndum gépp nag jeexal ko ci jaamu yàlla. Ba kere ba muy toog fii ajjuma joojee, ba mu ñëwee ci jataay bii de, ku ne xam ne ne fii mu toog ragalu fi, xam na fi mu jëmit. Liñ ko bàyyee it apprenti wu na ko, jàng ko ba mokkal ko. Moo tax ba mu ci toogee laajte wu ci kenn dara, musta tàllal loxoom kenn, du buur du baadoo la na la jox ma ngir ma def dara. Li ko fi Sëriñ Saaliw bàyyi woon ba muy dem, bu dee 10,000 nit yóbbu na ko ci 20,000 nit. Mbooloo moo defaroo ci ay loxoom, te ku ci noppi rek mu delawaat la ci say bokk, di la taxawul ci lépp nag. Daara joo xam ne sag lekk, sag naan, sag col, sa wér-gi-yaram, sa lépp sëriñ bee koy saytu, ba noppi génne la ci ak réer, tabbal la ci ak leer, jariñ la ci àdduna ba nga mën a jariñu, jariñ say bokk, mu noppi ñaanal la nga delluwaat say bokk. Foo ko doon wër fi àdduna fudut fii doo ko fi fekk. Loolee nag doxin woowee nag la gis ne saa yu gestoo kum ca seen jàpp na ne yaay mbokkam. Doxin woowee sëriñ bi amut doom, amutub xarit, amut dara, kum bokkal pas-pas jëm ci sëñ Tuubaa rek la am. Su gestoo waar woowee nag kum ci seen kum mën a doon rek jàpp na ne yaay doomam ji ko gën a jege, jàpp na ne yaay mbokkam mi ko gën a jege, jàpp na it yaay xaritam bi ko gën a jege. Yéen ñii nag yàlla da leen taw feexal ngeen bokk ci ñooñee, ndax sëñ Jiili mii muy wax lépp lu muy def dama koy woo. Su ma sëriñ bi joxee ndigal rek ci bu nu war a jàllale, su ma ko wooyee daf may wax ne ma sëñ Fallou, sama ñaari bët yi sëriñ Cheikh rek lay xool, xoolut keneen. Sama ndijoor bi ci moom képp la jëm, sama bëgg gi moom képp la. Lépp lu mu la wax bul defe ne jege na, nay ñëw rek, ndax man looloo may dolli. Saa yoo ma déggee rek, su ma la wooyee rek, soo ma nee sëñ Cheikh ne damaa dolli ko, moo tax waxtu wu ne damay sawar ci di la woo. Kon kooku li sëriñ bi wax ci ab taalibe ci ak bëgg fekk na ko ci moom, ndax bokk na ci sarti murit nag bëgg sab sëriñ. Boo ko bëggee ba noppi nag nga nangu koo liggéeyal, tey joxe addiya, tey moytu nag lépp loo xam ne naqari na yàlla. Sëriñ bi kat wenn waar wi la am, mooy dox jëm ci yàlla rek. Lépp loo xam ne nuru na lu lënt doo ci seen sëriñ Cheikh, moom day weex tàll rek ba noppi jub xoj jëm ci boromam subhaanahu wa taala, mu jóg ànd ak yow ca loolee. Jamono lëj na lool, Waaye nii de bu ngeen ko defee lu jamono lëj lëj yéen dana leen fi bàyyi. Ndax kat nit ku ne njiit rek lay bëgg. Te lii mu wax seereel ko sëñ Jili wax ne sëriñ bi te yàlla dogal loolee yóbbi sëñ Mourtala xaal ci mooy dayob cant ci sëriñ bi lottu nañ ci. Te lin yàlla sëriñ bi li nekk ci moom ci ay xiiwal liggéeyalun yàlla lu ñu toll ba mu jox ñu ko. Wërsëg mayewu ko, daraja mayewu ko, doole mayewu ko. Gàmmu daf ko woote kilifa gu baax def lu daj ca gàmmu ga lu ne ba ñëw ci sëriñ bi ne ko biig de lu ne def naa ko ci gàmmu gi. Sëriñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko santale ko. Mu ne ko yàq nga ko, ndax la nga am ba di ma ko sante maa la ko jox. Mu ne ko Mbàkke kon lu la ciy dimbale? Mu ne ko ngeen yëg na rek mën a sëñ bi das koy yëg. Moo tax nag sëñ bi ne dañ koy gëm, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko te di ko liggéeyal. Baat yooyu baa mu ne ko ay yoon ci ñun. Sëriñ bi dañ koy gëm gëm gu wér, wóolu ko wóolu gu wér, doyloo ko ba noppi bëgg ko te di ko liggéeyal. Moom mii nag foofee rek la teg tànkam. Kon nag liñ war a mën a maase ñaane ku liggéeyal sëriñ bi ba yaakaar na liggéey booba nangu na, bala nga caa yëg dara rek jox ko sëriñ bi addiya muy aw fanam wu fi dolli ko. Nañ ko ñaanal yàlla guddal aw fanam te dolli ak wéram, mu doon sagub sëriñ Saaliwu di sagub lislaam, dund at yoo xam ne kiimaan la ci sunu borom subhaanahu wa taala, te lépp ànd ak xel mu sell mu dara sikkut ak wér-gi-yaram ci barkeb sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Saliou.
Yàlla na am ci barkeb Cheikhul Khadim.
Waaw, li muy wax it ci liggéey bii ci kafe gi. Waaw, sëñ Jili nee na daa bëgg kafe gii ñu def ko muy suñ fedd léeg laxasaay. Yaakaar naa ne nag sëriñ bi day wan na leen, nee na leen de fii de ab jàllalukaay la, waaye doo ab taatanukaay. Lu tege ci loxo bi rek jàll. Ba mu agsee rek mu xam fa ngeen ko jëmee, doo alalam, tegaat na ko seen loxo ne leen dem leen jënd ko yóbbu ko ca daara yi tax ngeen jóg ko. Te it daara yi jàppiwu leen ay dongoy daara, ay doomi daara la leen jàppe. Day seet kafe ga gën ci kafe yi. Du leen jëndal kafe gu am ay xeer de. Du leen jëndal kafe gu yomb de. Day seet kafe ga gën ci kafe yi mu jënd ko yët dongo yi, ndax jàpp na ne ñooy nit ñi gën ci nit ñi, ndax ko jëm ci yàlla kenn gënatu ko. Bu leen di xottil day seet mbubb ya gën ci mbubb yi mu jëndal leen ko, ndax ku jóg jëm ci yàlla kooku la gën ci àdduna moo ko moom. Moo tax àddunaam sépp mooy lépp lu gën ci àdduna rek suñ ko tegee ci sama loxo bi dinaa ko yët dongoy Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni ñoo jóg jëm ci yàlla. Waaw, mu ne ñu maase nangu ñaan.
Muhammad
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi siifu seen groupe Khelcom communication, nañ leen ko waxee woon ci édition spéciale bi nga xam ne ñu ngi ko amal fii ci kër Serigne Saliou gi, di ziar boo xam ne soppe Cheikh Saliou Mbacké ci njiite Serigne Djili Touré dinañ ko amal ci kanamu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Tey jii di 1er janvier 2024. Sëñ Djili, ginnaaw bi ñu jëlee membre yi nga xam ne membre daara jëwriñ yi, kenn ku si nekk wax fi ñu jógee, taxawaay bi ci suba ba léegi, ñu jógee ak Cheikh Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ci kàddam yooyu nga xam ne yëkkati na ko ci daara, yëkkati na ko seen jëmm ji. Ana bari yëg-yëg ngeen am, seen Djili, ak lan ngay seen kaddu cant gi nga xam ne amee nga jëm ko ci mbooloo mi?
Waaw kay, loolu de xanaa gannaaw bi ñu siyaaree ñëpp di nuyu ñëpp, li nga mujjee wax noonu muy kàddu cant yooyu, defe naa ni ci la ñuy tàmbalee te ci la ñuy yem, ndax defe naa ni ko Cheikh waxee, sëñ Fallou Galet si la waxee ko noonu, sëriñ bi waxee ko noonu, wax bu gën a leer. Defe naa ni sant rek a ñu war, ndax sëriñ bi kat day koo xam ni sëriñ Saliou kese la, sëriñ Touba kese la. Kon bu ñu amee tawféex mu boole ñu ci liggéeyam bu sell bii, sant rek la ñu war a def. Sant goo xam ni maanaam bu ñu doon jël luñ li xéewal yi nekk ci àdduna yëpp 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 di ko ko jox ngir di ko ko sante sax, du tax ñu dabu tawféex gi nga xam ni ak ndimbal gi nga xam ni sëriñ bi defal nañu ko. Kon ñëw bi nga xam ne ñu ngi fiy ñëw di ko fi fekk, ñu ngi ñaan ñu yàgg koo def, te saa bu ñu ñëwee muy gën a wér, di fi gën a yàgg. Te nag li may wax saa su ne rek la, mooy liggéey bi kenn du ci dara, man ak sama moroom a ci bokk yam. Ku yaakaar ni dara nga ci, boobu nga ci noppee doon dara. Waaw, liggéey sëñ Tuubaa bii, sëñ Tuubaa moo ko téyel boppam. Waaw, dafa jag ba noppi nag. Képp koo xam ne yaa ngi ciy nekk di ko jéem a jagal, say mbir a ciy jagee tey ak ëllëg. Waaye képp ku yaakaar ni dara nga ci, bés bi ngay xalaatee ne dara nga ci, bés boobu nga ci noppee doon dara ba ñëpp xam ni doo ci dara. Kon nañu feddaliwaat suñu laxasaay ñun ñëpp te xam ni lii rek moo fi may dara, muy liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaw, tawfeex gi ñu am nag tey, bu yeboo waa jamaatu saalihiin ñu xam ne am nañ lu rëy lu rëy lu rëy lu rëy lu jafe lañ am. Waaw, sëriñ bi boole ñu wan fendeel nañu, boole nañu ci liggéey bi, ndax li mu def nii tey kawe na lool, kawe na njort lool. Waaw, ndax jël loo xam ne liggéey boppam la, mu jël ko teg ko suñu loxo, loolu kawe na njort. Te loolu wax dëgg yàlla waa jamaatu saalihiin war nañ see sant bu baax te gën a feddali suñu laxasaay te jublu liggéey bi nag. Waaw, lépp lu ñu defoon nañ ko yokk, lépp lu ñu defoon nañ ko yokk, te xam ni liggéey sëñ Tuubaa rek a fi ne. Waaw, ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di gërëm ñëpp fu waay jóge rek ñëw ci siyaar bi, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ku lim jum, waaye jamaatu saalihin yëpp ak soppe yi ak soppe yi Serigne Saliou yi ànd ak ñun ci liggéey bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Ñuy ñaan déwén ñu teewaat ci kanamu suñu sang bu tedd bii, te bu ñu ñëwee fekk mu gën a wér, gën a gën te mu fi gën a yàgg, suñu borom defal ko ak yàgg ak kéemtaanu yàgg ak kéemtaanu wér ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Waaw, am ngeen ko muy tawfeex ji nga xam ne fekk ngeen ko ci wàllum café gi. Ana boobu ban soññe la sëñ Jili am ci café gi nga xam ne sëñ bi yëkkati ne ko, mu nekk tawfeex joo xam ne ci yéen la jëm?
Waaw, café gi de li wax naa ko léegi, xam nga maanaam liggéeyu boppam bi may wax sànq naan da ko teg suñu loxo, café gi taxoon may wax, dama cee bañoon a yegg, waaye ginnaaw yegg nga ci, dinaa ci àddu. Café nag moom ñëpp xam nañ ni bu génnee ci murit li ciy des du bari. Waaw, ndax ku xam yoonu murit xam ni café gii dara la ci. Kon lii ñu sëriñ bi cërale, nañu xam ni cër bu rëy la, nañ ko jàpp ak suñu fukki loxo ba wut ñu ñu ko jàppale. Waaw, nañu ko téye bu baax ba wut ñu ñu ko jàppale, ndax cër bu rëy la ñu sëñ bi jox, ndax sëriñ bi kat café la indaale woon sëriñ ca. Kon bu ñu ñëwee ñun ci siyaar bii mu jox ñu café, nañu jox na ci jox ñu ci ndigal lii, sant rek lañ war a def, sant rek lañ war a def. Kon liggéey baa ngi noonu. Waa jamaatu saalihin ñu ngi ñaan ngeen gën a def Pastef ci liggéey bi. Xam nañ ni am ngeen ko, waaye nag nañ ko ci gën a def. Waaw, ba maanaam li nga xam ne moom lañ yéene liggéey, moom lañ yéene liggéeyal sëriñ bi, suñu borom may ñu ci li kawe suñu jort ci barkeb sëriñ Saliou.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.